Abdou Nguer defu ko.
Non, defu ko. Abdou Nguer lu ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Waaw, mais saagawul. Saagawul. Man xoolaat naa vidéo yu bëree bëri, mais dégguma fenn fu Abdou Nguer saaga. Peut-être am na sax yeneen yu jiitu Azoura yoo xam ne waroon nañ ko lijjanti ñoom seen biir. Mais bu ñu toppee Azoura Fall tey jii, li ñu doon toppee ñeneen ñi, liñ ko doon tuumaal mooy ay saaga, nga xam ne Sénégal moom kenn bëggu ko. Wax dëgg Yàlla, nañ ko wax te dee. Ñun yaroowuñu saaga, duñ ko cautionner. Et ku mu mënti doon nag, yoon de laa war a mën a topp. Est-ce que xam nga ne sax ci mbedd bi, même bu ñu jotante woon nii, ma saaga la, mais mën na maa jural garde à vue ba prison. Waxantuma nag nga taxaw di saaga kilifa, di saaga ay mbokkam, di saaga sax ñi nga xam ne wooteel nañ ko. Mais attends, on est dans quel pays? On est dans quel pays? Ak ku mu mënti doon nag. Et d'ailleurs, ça me rappelle cette fameuse épisode bi nga xam ne bi ndaw si doon saaga Macky Sall ak soxnaam ci biir avion bi. Yéen a ngi koy fàttaliku.
Ba ñu téye ko fële ca Maroc.
Ban ministère moo ci defoon communiqué di ko soutenir?
Le ministre des Affaires étrangères.
Ah mais Attendez. Donc c'était une certaine manière peut-être de cautionner les attaques contre Macky Sall. Et c'était dommage que ça vienne de la République, ce soutien. On aurait pu condamner cela. Mais defuñu ko. Bii yoon nag, tout le monde s'attend à ce que le procureur fasse son travail. En tout cas, on nous dit que le procureur s'est autosaisi. Ci li ñu dégg. Ci li ñu dégg. Et c'est pas la première fois d'ailleurs que ñuy dégg Azoura Fall muy saaga, parce que dégg nañ ko fi muy saaga président de la République ak njabootam. Donc fu ñu ko teg? Lu tax ñu war ko bàyyi ba nëgg ni te toppee nañu ñeneen ci lu gën a ndaw loolu à la limite? Jàpp nañ fi ku ci mel ni sunu papa Moustapha Diakhaté.
Oui, absolument. Bah Diakhaté aussi.
Bah Diakhaté.
Absolument.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais Abdou Nguer, man pour man, c'est l'occasion une fois de plus pour plaider ñoom nañu ko yeewi, d'autant plus que la tax ba ñu téye ko ba heure bi, gis nañu ka ko def, moom doonu ci dara, takkewu ci. Man dama ne kay xanaa dañ ko xiifoon rek, bëgg ko nëbb jant bi, tege ko wet. Mais c'est pas normal.
Bëgg ko noppiloo.
Bëgg ko noppiloo à la limite. Mais war nañ ko mën a bàyyi mu delluwaat ci liggéeyam, delluwaat ci njabootam, delluwaat ci jàmm yaramam.
Absolument.
Donc Azoura mi, bu fekkente ne lii ñuy wax ba am na sax ñuy wax ne xaw ma vidéo bu yàgg la, mais bu yàgg ak bu bees la ñu yemale. Ay saaga, ay saaga moom kenn du ko nangu ci réew mi.
D'autant plus que le président de la République, yaakaar naa ne ci génnam gu mujj gi, jàkkaarloo ak Maïmouna Ndour Faye, voilà.
Mais 3 avril dernier rek. 3 avril dernier la ko wax.
waxoon na lu mel noonu nan réew mi nit ñi dootuñu na, voilà, am permis
Ak fu mu mënti doon ak fu mu mënti féete.
Absolument.
Donc on s'attend à ce que vraiment lii également yoon def ci liggéeyam.
Waru yem ci ay discours rek, ay wax.
Déedéet.
Président de la République li muy wax noonu.
Dañoo toll ci jëf.
Dañ toll ci jëf fu mu nekk nii.
Absolument.
Parce que dañu gis ba tàyyi. Dañu gis ba tàyyi. Ku saaga ci kenn dootu ko nangu, nga jël bàyyi jàmbur taf di wax. Et pourtant ki ka def mi ngi nii di doxi soxlam. Te du guléet, def na ko, defati ko, dara fekk ko si. Est-ce que bii li ñu wax ne procureur di comme ni nga ko waxee, mais est-ce que dina am suite fu muy mujj?
On attend.
Ba ñaata Sénégal la ñu nekk? Ba fii ñu toll ñu benn Sénégal moom moo am. Président Bassirou Diomaye Faye moom moo ko jiite. Mais dafa mel dafa am ñoo xam ne am nañ droit def lu leen neex, am ñoo xam ne am ñu droit def lu maanaam dof yenn yi. Parce que ñee nga xam ne ñoo ngi def, dara fekk leen si. Tey ji ku ci mel ni Abdou Nguer, ñëpp gis nañ liñ ko tegee loxo. Si moom mu ngi koy fàttali. Te deful li nga jigewul sax li nga xam ne kii moom la def.
Absolument.
Donc pourquoi ñu war a mën ñu war ko mën a bàyyi ci kaso bi?
Ndax Acharnement la, parce que gis nañ fi aussi procureur autosaisir ci Mbodja pour des nee na wax yu contraire aux bonnes mœurs. Donc aujourd'hui, on l'attend un peu sur l'affaire Azoura.
Comment on appelle ça?
Même Jamra moomu sax. Sàmm jikko yi.
Pornographie verbale.
Voilà.
Même sàmm jikko yi sax.
C'est ce que j'évitais de dire.
Même sàmm jikko yi sax si boppam dañu war a jóg ci lii.
Absolument. Alors Azoura et le procureur, suite incha Allah lay doon, xëy na bu procureur góorgóorloo ci. Ma ñëw ci beneen nit bi nga xamante ni ba tey ñoo ngi koy poursuivre. Dégg nañ démb Cheikh Yérim Seck di wax ni il y a beaucoup de plaintes, de poursuites contre Macky Sall. La personne de Macky Sall dérange ou vraiment am na luñ ko war a toppee ci lu mag?
Jërëjëf soxna Asma Khadija, boo ma ko mayee man tamit ma apporter waat sama soutien à Abdou Nguer. Yow moom dawoo Abdou Nguer, jàmbaaru xare nga. Dawoo ñu lay wër. Ci xeer ci ginnaaw Ci ginnaaw xeer yi xaw ma ko daw de, mais Abdou Nguer daal xam naa jàmbaaru xare la.
Daa daw.
Waaw. Soxna Asma Khadija, waaw, question bi nga laaj de am na solo lool. Waaw, déglu démb, déglu naa effectivement Cheikh Yérim Seck.
Ci seen show.
Waaw, ci seen show, ci seen TV.
Mu def révélation bi ne am na ay enquêtes yoo xam ne nii concerne le président Macky Sall ak yenn membre famille am. Bon, moi je crois que gis nga reddition des comptes moom, asma, bu ñu nangu gars yi li ñu yóbbu kër yaama di tax te amuñ fa nekk. Reddition des comptes moom dafay lu dagan.
Absolument.
Parce que li Macky Sall yoroon moomu ko. Ñun Sénégal ñoo ko moom. Comme ñi itam li ñu yor tey moomuñ ko, ñun Sénégal ñoo ko moom. Heure bu ñu fa jugee, buñ ko dañ ko war a càmbar léegi, bu ñu ko deful léegi itam, bu ñu fa jugee dañ koy càmbar. Ba loolu amul benn problème bu bàyyi que ñu def ay enquête concernant président Macky Sall. Xam naa juriste yi dinañu gën a éclairer ci parfois faisabilité bi, parce que on parle de irresponsabilité pénale du chef de l'État. Ban champ la couvrir enquête yooyu noonu? Après dinañ ci xam dara. Vous voyez. Mais xam nga, comme toujours li ma lay wax rek, gis nga Sénégal yii du fi lu bees. Boo xoolee li fi amoon diggante Macky Sall ak Karim Wade rek, yow dara li ñu naan jommi amul heure en Mame Mbaye Ndiaye fii dara dootu la jommi, dootu la jommal fi mu nekk nii. Bu bàyyi on commencé à parler de ay milliers de milliards. Ñu ñëw daanu ba 138 milliards. Après fan lañ mujj? Ay affaire protocole ak yooyu. Bon, on parle de aussi doomu Macky Sall, mais Macky Sall tam il faut que ñu waxante dëgg. Dafa war a dëggal boppam. Man mënuma comprendre yow nga jiite réew ba pare en Mame Mbaye, yow mënoo fi teg sax tànk, tegoo fi sax tànk. Loolu il faut mu ñëw mu dëggal boppam.
Mais est-ce que climat sociopolitique bi may na ko mu ñëw tegaat fi tànk? Ndax moom ay charge professionnelle am may na ko mu dellu siwaat fi Sénégal? Ana lu mu fiy def?
Lan la fi dul def? Sénégal jox ko honneur yëpp. Macky Sall 2000 kenn dafa xalaat sax mu nekk ministre, mu dem ba nekk président de la République. Bu voyez léegi nag, bu fekkante ne ñoom mode bi ñu demee, xam nga ba tey tey dafa xel moo tax man ñii seen diggante ak Macky Sall, xam nga chaque jour dama ciy tey. Comme ñoom ñoo tëjoo ak Macky Sall waxtaan. Ousmane Sonko ne la am na lu ñu d'accord ak am na loo xam ne d'accorduñ ci. Su doon man de damay tey ba xam li ñu d'accord yëpp doog ci àddu. Seen diggante ak Macky Sall moo tax may il faut ñun ñu ciy tey. Du ñoom ñoo ko jox avion mu génn réew mi?
Waaw.
Ak ci mel ni Ousmane Sonko, lu ne nga jiñ ko Macky Sall. Dëkk yi mel ni Afrique boo daan gis koo xam ne nii dem na nga ba yéene ko sax ay affaire Samuel Doe, xam nga ñu daggate ko parce que il faut ñu ñaar ci baat bi. Après ñu gis ngeen mel ni mburoog soow di ko tagg naan Macky Sall ko baax la, ngeen jox ko avion. Parce que ba tey waxaguñu lu leer loo xam ne nii yaa may dégg que moom la Macky Sall def ñoom loo xam ne te et puis da nga fàtte bu ñu faloo ba tey, c'est-à-dire que j'ai l'impression que on est en face d'un régime boo xam ne le régime du télé fépp télé partout. Li ñu doon wax ñu mu tuddati Sénégalais yëpp pendant 10 ans, bi ñu faloo ba tey mënuñ ci dara ba dara booloo jeex. Léegi ñu nekk ci ay contre-feu, dañu def di def ay benn distraction, ay armes de distraction massive. Léegi nag gis nga affaire Cour des comptes bi, xam nga yëngal nañ ko depuis septembre ba tey. Ba tey mënuñ la wax lu ci leer. Démb benn taskatu xibaar bu leen jegee nee na dafa mel ni day laaj ndax APR dafa am ay espion ci Cour des comptes. Boo ñëwaatee ci ay affaire justice, loolu xam nga Thierno Diop bi bu ko waxoon tey ñu convoqué wala. Léegi ñoom foofu la ñu mujj. Bu dee APR dafa am ay Cour des comptes kay, ay kii nu mu tuddati asma, ay espion, kon xëy na kon lu ñu doon wax dëgg la, li gouvernement bi doon wax du dëgg, mais li APR wax xëy na mooy dëgg. Moo tax faut pas ah que li Sonko wax du dëgg peut-être, kon loolu lay signifier. Version bu APR bu ñoom Pape Malick Ndour ak Aïssata Tall Sall kon moo baax. Léegi ndox boo fekkoon ba muy taa, xam nga doo def sa tànk. Moo tax man tout ce qui est poursuite, gis nga France ak dëkk bu nekk, xam nga nañ toog rek ñu interroger ñun. Waa France ñi lañuy defee enquête wala Amérique? Médias yi ñooy def enquête wala procureur, tribunaux yi? Damay laajte rek.
Normalement tribunaux yi ñoom ñooy def enquête.
Waaw, léegi faut pas qu'on nous mène à bateau aussi, parce que suñu administration bi, ma jeexalee foofu. On parle de dépôt à terme tey, tudd Amadou Ba. Y a les exonérations fiscales. Bon, am na ñu ko dénombré 2019 ba 2024, 4000 milliards. Abdoulaye Daouda Diallo, ancien ministre des finances Macky Sall, wax na ne am na ay détournement ci exonération fiscale. Donc y a des pratiques ci suñu administration, mais même pratique yooyu nag ñooy tax inspecteur impôt ba mel ni Diomaye ak Sonko am ay kër yu bëree bëri, kenn du xam fan lañ ko jëlee tamit. Xam nga boo leen laajee lan la ñuy wax, dañ naan la c'est légal. Ousmane Sonko waxu la bërki démb ne Amadou Ba fekk yàgg na ko fekk muy jël, mu ne ko tegal. Waaye du ñu wax lu Amadou Ba jël moom comme fekkee na ba pare. Xam nga loolu moom balaa ngay wëre ay dépôt à terme ak ay Cour des comptes ak yooyu, loolu mu fekkoon Amadou Ba di jël mu ne ko tegal, nañu wax lan la ba pare.
Très bien, très bien, mi ngi noonu. Macky Sall, je rappelle que ñoo ngi koy topp, ñoo ngi topp doomam bi di Amadou Sall ba tey rek ci poursuite yi, mais peut-être.